Du Mimi Touré.
Tey lay génnaat de, tey dina.
Waaw, déggoo lu ma, moom bu génnee am na lu mu war a wax, am nañ liggéey, am na liggéey.
Tey dina def révélation yi.
Déggoo lu ma la wax, comme moom mooy quatre, xam nga gars yi, dama dégg Idrissa Fall Cissé mu ne 4000 cadres yi yokku na ñett, les 4003 cadres la.
Trois yi ñan lañ?
Mampaate ak kii kële, Mampaate ak kii Hamdoun Ndiaye ak Adja mooy Adama Diop, yokku na trois parce que léegi am nañ 4003 cadres.
Ndeye Khady nag foo koy dugal?
Non, xam Ndeye Khady ci biir 4000 yi la bokkoon.
Nga ni Paate ba muy wax nu mu doon def?
Mampaate, xam nga déggoon ŋaaw gi.
Nu mu doon ŋaaw?
Ma ne ko ŋaaw gi moo yey ŋaaw, moo yey sikkim bi yëpp bañ a feeñ, moom moo yey toroxal sikkimam. Mais fii cette question entre parenthèses, xam nga lu lay dama wax sànq ma ne la, dama wax sànq ma ne la Penda, ma ne la Pastef du parti.
Nga ne luy ŋaaw?
Ma ne ŋaaw bi menton bi lay nëbb, xam nga li muy wax a wóorul. Takki noir fumé, Mampaate xool ñu ci bët yu leer. Takki noir fumé.
Mais cette affaire là, Abou, noo ko gisee?
ni ñu Tuuti def tey xëyee ñoom noir fumé yi.
Cette affaire là.
Non, dama ni.
Coowal Mampaate.
Dama ni.
Ndey nu mu tuddati?
Dama wax ni Penda, gis nga affaire bi.
Dimbali ma ci.
Gis nga affaire bi.
Ndeye Khady.
Waaw.
Ak 35 millions yi mu wax ni alhamdu da ko ko may.
Xam nga xam nga man pour man Xam nga man pour man début bi.
Duñ seeti alhamdu.
Man xam nga lu tax Penda, ah, foofu dinaa fa ñëw te foofu dafa am mesure yu ñu fay jël.
Ah, dëkk bi nekk am na ñu may 35 millions.
Xam nga dafa am Dafa am mesure yu ñu fay jël, mais xam nga dafa am lu graaw Penda. Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady bi Badara génnee nañu Ndeye Khady daf ñu fen, wax ñu ñeenti yoon turam yu dul dëgg. Mu def greffage tigresse am la xaw ma, ay sët jofal ni tigresse la xaw ma, mooy greffage am boobu. Sol tréyam ak jiinam ak yooyu. Ndeye Khady dañ koo muur, def ko sainte waa Pastef, def ko femme de l'année, def ko héroïne, mu remplacer ñoom Aline Sitoé Diatta ak yëpp, ñu ne mooy jigéen bi jàmbaar, honneur, ñoom ñoo ko def. Beneen bi, Ousmane Sonko nañu wër na àdduna fépp pour faju, munul faju. Médecin am moo ko yabal na dem faju, parce que Ndeye Khady médecin la ci man. Ku faj Ousmane Sonko nag dañ ko war a jox cër ndax médecin la. Ku koo xam ne li médecin agrégé yi mësul faj nga faj ko. Penda, ku greffé yow fajul, ku médecin chirurgie fajul, ku orthopédiste yi fajul, mu ne xool na seen këyit, am nañ institut, am nañu médical, am nañu lépp. Fi mu jaar yëpp dem na ci imoset ba mu ne kii moo ko faj. Man Ndeye Khady ci man médecin laa ko jàppee, parce que dem na fu médecin loxo jaar, ay médecin jaar ak fu ñu yaakaarul médecin mu sauver fa nit, parce que dossier médical lañ ma wanoon. Kon man Ndeye Khady pour man médecin la, dañu war a tabaxaat institut, parce que ba mu fajee ba léegi ki mu faj amatul problème mu ndigg. Bu ñuy waxante dëgg rek te yàlla tax, du heure bii ñoom la ñu war a génn ne dañuy song Ndeye Khady. Man bi Ndeye Khady génnee wax muuroogul, ma ne leen kii fenkat la, mais moom bi mu génnee ne médecin am la, dama ko nangul ni médecin am la, parce que daf ñu wan ay këyit, wan ñu ay registre de commerce, wan ñu lépp. Beneen bi, waa Pastef jël ko def ko femme de l'année, muy muuru, ñu wane ko ci màkk, ñu defal ko boutique, defal ko cagnotte, jëndal ko oto.
Mais naka ngay expliquer tamit?
Kon du Aujourd'hui la ñuy toog ñoom di ñu ne duñ ko bëgg a peinturer.
Mais Ndeye Khady tamit naka ngay Jafe-jafe yi mu ni am na ko.
Kooku mooy bu ma boo defee Mais xam nga Tey sa suñu grand Madiambal, xam nga tey suñu grand Madiambal
Malgré cagnotte yi ñu ko defal yëpp. yi nga xamante ni wax na ko, parce que Ndeye Khady wax na ay mbir
Waaw, dama ne suñu grand Madiambal Diagne dafa waxoon ci Ndeye Khady, tudd ay armement, tudd ay affaire, Ndeye Khady génn confirmer ko. Kon donc Madiambal ñu
Non, Ndeye Khady nee na marché ginaar yeeg yooyu la doon sàkku ci armée bi.
Waaw de, mais xam nga des tout nee na dafa bëgg ñu dugal ko ci marché armé. Nee na xaw ma facture am kii wam dem na ci Madiambal, mooy relevé compte am.
Nee na ñu bokk Pastef ñoo ko jël dem jox ko.
Waaw, léegi Madiambal kon tey professionnalisme am foofu en tant que journaliste, bi mu waxee loolu, waa Pastef yëpp génnuñu ne dafa sosal Madiambal, dafa sosal Ndeye Khady. Tey amul dëgg. Kon ça prouve encore que li tax Madiambal nekk extérieur ñu topp ko am na lu tax. Li tax bëgguñu mu dugg, li tax ñu bëggoon ko indil problème fii, xam nga xam nañ ko. Waaw, léegi moom les révélation bu génn foofu loolu la. Beneen bi si topp Penda mooy li xew feeñ. Personnellement gis naa Karim taxaw fii ne na procureur autosaisine parce que dafa am ay éléments nouveaux, commençant ci jëkkëru Ndeye Khady bi. À part fen yi amoon ba ay nit dee ci, deret tuuru ci, am ñu taxawoon nekk acteur ci yëf yi, taxaw wax ay révélation.
Mu ne procureur lu mu war a dégluwaat la, parce que dañ ne crime de sang bokkul ci amnistie bi.
Te dégg naa man Ouleymaane mu ne te dégg naa Ouleymaane mu ne Ndeye Khady dafa waxoon ni ci benn moment bëggul wu jëkkër ji ñu woo ko ci, xaw ma ndax jëkkër ji dégg wolof.
Te élément nouveau te élément nouveau. Te élément nouveau am na ci.
Te jëkkër ji bi mu wax ak Mollah, olof yi leeral
Te nee na moom am na jëkkër ji li te Ndeye Khady wax na ni moom dañu doog tentative d'assassinat bu ñu bu tudd na loolu. Tudd na aussi tamit am na ay kii yu ñu ko war a def, te moom mu nekkoon ci acteur.
Ñenn tamit dañ ko bëggoon créer benn dossier jiñ ko wàllum drogue.
Mais loolu mooy wax bu man du ma Du ma tardé foofu ci, mais li mu tudd ay révélation la. Mais Karim li mu wax ni autosaisine, parce que dafa am deret yu tuuru ci loolu, te Ndeye Khady dafa am rôle bu mu ci joué woon, waa ji Coulibaly am lu ñu ci joué woon. Bu ñu yeewaatee génn def aveu, c'est clair. Loolu mooy parti boobu. Ñoom nag benn dañ doon koji Macky Sall abrogation fee di ko dawali vélo di dem di sakkaade. Yàlla indil leen Ndeye Khady mu génn. Ñoom ñëpp ñoo génn. Xam nga yoonu kenn seen yoon nekk si ñoom, seen biir ñoo nekk di setal Ndeye. Mais dafa am lu leer lu ci feeñ mooy Penda. Man dinaa wax ak Karim ñu xool suñu consulté wu dem dañ bind autosaisir, demander autosaisine CENTIF. Penda, on a parlé de combien de millions?
Bari na de bokk.
Plus de 300 millions. Hamdoun Ndiaye ak Mampaate, proximité ak Ousmane Sonko rek lañ leen xamal. Penda, Badara Gadiaga 9 millions lañ ko toppee ne pour déstabiliser réew mi, jël entreprise yu jàmbur ci xaalisu boppam, entreprise bi ñëw layal boppam, mu tëdd ci 6 mois. 50 millions la ñu woowee woon benn ministre fii nii, yóbbu ko ci yoon. Pape Malick Ndour xaalis lañu woowee. Lat Diop takk bracelet ba léegi nii te atte wuñu ko. Xaalis Farba Ngom, CENTIF moo ne bu nit dugalee parfois 10 à 5 dañ lay woo. Ñu ngi woo ay commerçant, ñu ngi woo ay nit.
Pape Malick Ndour ak Farba sax, pour rappel, à titre
Ne la justificatif. Waaw, léegi ñooñu ñu woo, ñi ñu téye nii ci kaso bi pour des raisons d'argent, parquet financier téye leen, CENTIF téye leen. Mais 50 millions pour un ministre, Badara Gadiaga 9 millions ñu jiiñ ko ko te du dëgg, parce que ñëw nañ ba setal ko, lewal ko. Wala léegi kii Hamdoun Ndiaye, Mampaate, ñu ne Hamdoun Mampaate ne joxe na plus de 100 millions, nee na moom moo jël liquide jox ko temps. Ñii ne dépensé nañ ci Ndeye Khady plus de 300 millions. Léegi Ousmane Sonko nañu dëkk bi dafa am crise. Waa ñi demoon dee, ñi dee woon ay 500 000 lañ leen jox, ñi amoon ay problème 500 000 lañ leen séddale. Benn nit mën a encaisser plus de 100 millions, ñi naan 300 millions. Kii ne moom am na 35 millions liquide, 50 millions liquide. Wala léegi xaalis boobu génn ci Hamdoun Ndiaye ak Mampaate, te benn liggéey lañ leen xamal mooy ñoom nee nañ dañ doon sauver projet bi, proximité ak Ousmane Sonko lañ am. Waa CENTIF nekk di déglu, parquet financier di déglu, procureur di déglu, si même sujet ñu téye ci ay ministre. Mbaye Ndiaye jàpp woowuñu ko fi ci affaire 50 millions. Ousmane Sonko ne problème mu 50 millions nangam naa. Waaw, mais Penda, lii ngay wax ni en dehors boo gisee loolu, OFNAC du jóg, parce que nee nañ def Ndeye Khady dafay def tentative de corruption, tudd nañ ko ci loolu. OFNAC bii, est-ce que ñu mais din il faut ñu saisir OFNAC, il faut ñu saisir CENTIF, il faut ñu saisir parquet financier, parce que ñaata millions?
Bari na de.
Ndeye Khady lan la doon liggéey? Man ci li ma xam, li mu xam moom institut de beauté la wax. Ousmane Sonko
Pourquoi ñu war ko dimbalee avec autant d'argent?
Dégg, mais ci dimbal bi nee nañu dafay, pourquoi muy chanter? Pourquoi ñu ne dafa am ay audio yu mu retenir? Pourquoi ñu koy jox xaalis liquide? Pourquoi ñu koy ver? Waa Pastef, ñaata nit ñoo am problème fe? Amul pas bu ñu wane woon ci benn kër mu ne amul fu mu fanaan, doon takk ay baay faal.
Ba pare xaw ma ndax bàyyi nga ci xel, mais
Mais amul ñu feebar ci biir ñu ne amatuñu.
Rappeler que ni moom mi ngi yore ba tey benn ci seen audio.
Man déggoo, dama ne xam nga tentative yooyu mu wax inter, xam nga dama ne li ma la seedeel nii ci Ndeye Khady mooy Ndeye Khady mu sell, Ousmane moo ko tagg ci digg penc mi ne bokk na ci femme yi sauvé, bu doon meilleure femme yooyu. Kon bu yeewoo ñu ne Ousmane fi mu doon dem di fa fréquenter, ku sell ku muy fréquenter daa sell. Man Ndeye Khady ci Ousmane ku muy fréquenter dafa sell, ku faj ku sell, ku sell la. Kon waa Pastef, Ndeye Khady mi mënuñu ko saboter de, mënuñu ko sànni de, parce que ñooñu ko jaay, ñooñu ko peinture, ñooñu ko jox.
Ndeye Khady tam nee na leen moom ñoom rek la am.
Déggul ma, dama ni ñoom ñooñu ko jaay, ñooñu ko peintural, ñooñu ko jox. Ñooñu ne ñu fa mu nekkoon këram du kii, ñii nañu hôpital la, ñee nañu jàkk la, ku sell la fa doon dugg. Ñooñu ko defal commerçante, ibil ñu bitigam, ñooñu ko wan, ñooñu ko publicité. Kii nañu moo ko faj. Man ci man ba fi may wax ak yow nii, pour man ordre des médecins dañoo war a seeti Ndeye Khady, teg ko université, mu jàngal nit ñi nu mu fajee ndigg, parce que am na ci ñoo xam ni mooy seen problème Sénégal, parce que dafa faj nit te ki mu faj ba léegi feebaraatul feebar boobu.
Léegi lan
Léegi pour man nag l'autosaisine, xaalis bii génn nii, Hamdoun Ndiaye ak Mampaate lan la ñu Sénégal, lan la ñu liggéey se, lan la ñu yor Sénégal ba tax ñu mën a di jox nit 35 millions, 10 millions, 5 millions, ñii ne non ëpp na 100 millions, muy génn espèce, muy génn relevé, ñu ne ci benn compte dugal nañ fa 35 millions, te benn nit bu dugalee 5 millions ñu woo ko CENTIF.
Nit kiy liggéey, commerçant bi wala keneen ak transitaire bi wala keneen ak keneen wala kiy def opération, xëy nañ woo fi ay nit ne leen seen xaalis bi ngeen def transaction. Nit ñi ñemeetuñu génnee 10 millions ci ay commerçant wala leneen ak leneen te amoo justificatif.
Ndeye Khady nee na dafa feebar te dem na faju ji. Nee na actuellement mu ngi Espagne. Serigne Saliou Gueye démb fii nee na Ndeye Khady nekkul Espagne, ma nga Maroc toujours, numéro Espagne lay utiliser.
Serigne Saliou ak waxi Serigne Saliou bu ma ko wax, parce que Serigne Saliou moo taggoon Ndeye Khady ne meilleure femme du monde. Magum yoor yoor démb moo defoon ci Ndeye Khady ci sent yi, mënul jéegaat génnaat. Xam nga waa Pastef yi taggoon Ndeye Khady ñoo génnaat di ko attaqué. Ñoom mënuñu salte. Amadou Ba dafa taxaw fii ba ne Ousmane Ndeye Khady Ndiaye. Xam nga Ndeye Khady Ndiaye dañ ko jugé pro, xaw ma nu ñu ko jugé, lu ko état du Sénégal wax, li nga yoroon lieu de débauche la. Ndeye Khady di réclamer wu justice, atte wuñ ko, mu def appel, génn ne dafa bëgg ñu seetal ko. Adji Sarr di laaj appel parce que moom dañ ko jugé li ko état du Sénégal, si au nom de l' état du Sénégal li ñu génnee ci verdict Ndeye Khady, dañ ne activité xaw ma bi mu doon def baaxul, lieu de débauche la yoroon, projet ne xaw ma.
Ndeye Khady en réalité?
Waaw, léegi bu dee Ndeye Khady boobu dafa nekk noonu. Waaw, léegi bu dee Ndeye Khady da état du Sénégal dafa xam ni délinquant la, ñu xam ni Mame Pathé wax ne bu deful lii ma ngay def lee. Léegi Ndeye Khady boobu, état est-ce que war na bàyyi ku mel noonu? Est-ce que waru ko def mandat d'arrêt interne? Parce que Ndeye Khady, pourquoi moom mu premier ministre Ousmane lan la Badara wax, dafa tekki waxu Amadou Ba, kii ne client la woon, kenn kenn Ndeye Khady ñee dañ doon kii dem client di dem foofu am service, lii la wax, mu tekki ko, ñu tëj ko ci. Waaye léegi bu dee ni Ndeye Khady Ndiaye loolu lañ tëjee Badara, Ndeye Khady mën a taxaw fee di joxe ay secret ci benn premier ministre. Ana loi boobu ñuy wax naan xaw ma personne dans à une premier ministre bi ñu tëyee nit ñi jàpp ci ñëpp? Ana loi boobu? Pourquoi Ndeye Khady di génnee secret yooyu naan président woo naa, président woo naa kii, woo naa leneen ak leneen? Ana état? Mais loolu yëpp boo ko dindee seen biir la, ñoom it seen i journaliste la seen biir, ñoom mënuñu xarab Ndeye Pen Ndeye Khady, parce que vaar yaa ngi fi, ñoo ko sentaloon, ñoo ko muuroon, ñoo ko yóbbu woon fépp, ñoo ko defoon lépp. Léegi nag tey CENTIF moom xaalis bi, mbirum xaalis bi penda, ñu nekk ci crise, nit ñi lekkuñu, naanuñu, nit ñi amuñu salaire, ñu ponctionné enseignants yi, étudiants yi am problème mu rappel, am entreprise yuy tëj, CDEPS seen patron de presse yi di tëj seen entreprise, amuñu salaire yu ñu jox nit ñi, nit ñi am problème, dépense amul, nit ñi jëm ci crise. Ministre de l'intérieur ñëw nañu bientôt di ñu avertir, ñu ne ñu guerre bi day am, ñu ne ñu benn nit mu ngi am 50 millions, jox nañ ko 60 millions, jox nañ ko 30 millions, jox nañ ko 5 millions. Booy gajale li mu am ci 100 millions, te loolu nit mën na liggéey 10 ans mënu ko am ci fonctionnaire, nit mën na liggéey ci armée mënu ko am, nit mën nañ ko indemniser mënu ko am. Nit ñi nga xam dañu xeexoon sax joxuñu leen loolu. Xaalis boobu tax ñu téye ay nit ci kaso bi, ay investisseurs tax ñu tëj leen, ñiy liggéey di ñàkk ñu téye leen ci kaso bi, ay homme d'affaires, ay investisseurs, muy Farba opérateur économique, muy Tahirou Sarr, muy keneen ak keneen. Moustapha Diop 8 millions lañ ko téyee ci kaso bi, xaw juste bu jógee 300 millions ba 8 millions. Xale bi ndaw su jigéen si nekk ci kaso bi continuer nekk foofu boobu ba léegi, ñu naan dafa feebar, xaw ma feebaru kii te amoon problème. Moustapha Diop mu ngi ci kaso bi affaire xaalis. Doo kenn Marilo mu ngi ci kaso bi affaire xaalis.
Daaneel la.
Waaw, léegi Penda, ñooñu noonu xaalis boobu tey, léegi Ndeye Khady mii am lu jaar lii ci moom ci xaalis, am ñu ko koy jox, te ñooñu proximité bi ñu am rek mooy nee nañu dañ doon sauver projet bi Ousmane Sonko, dañu gis ni kii dañu jege Ousmane. Mais ñooñu ñoom Mampaate ak ñoom kii. Alhamdu est dañ leen war a woo, CENTIF da leen war a woo. Ndeye Khady aussi relevé compte am boobu dafa war a dem CENTIF woo ko mu justifier. Fan la xaalis bi jóge? Parce que ñi ñu téye ci kaso bi ne pour xaalis.
C'est important.
Dinañu wax ak CENTIF, wax ak OFNAC, wax ak ñeneen. En attendant ñuy wax ak ñoom dossier bi, nañu xool ci dossier bi parce que ñu ngi ci téye ay nit. Ñu ngi ci takkal ay bracelet ay nit te atte wuñu leen. Ndeye Khady lan la doon liggéey ak Hamdoun Ndiaye ak Mampaate?
Ah, doy na waar de.
Ba ñu yeewu rek ñu ñëw mottali ci cadre parti bi, yeewu rek ñoom ñoo jël actualité bi. Moo tax man la du parti.
Ah, nañ xaar, peut-être Cheikh Bara dina ci indi ay leeral.
Non mais dégg nga, Cheikh Bara ci boppam moo njëkkoon ñëw.
Et Mollah dans cette affaire?
Waaw, xam nga Mollah, ñoom ñoo fi taggoon Mollah. Am na fi benn jour bi ngay jël moo bi ngeen koy jël, risque la woon. Mollah moo doon avocat bi, ñu koy tàcc di ko publicité.
Man maa ko fi doon jël ba muy metti.
Waaw, déggoo li ma la wax, ba muy metti.
Ndeysaan.
Nga jël yow mi ñuy saaga di la attaqué bi muy metti, kenn ñemewul jël Mollah ci seen site. Yow yaa ko jël fii direct ba ma mere la fi man aj sa teel aj sa émission jamono yooyu. Mais Mollah ñoom ñoo ko taggoon def ko seen avocat. Pape Alé Niang nee na moo ko tagg meilleur. Mollah ñoo doon wax ak moom di ko seeti ji, ku dem Europe, ku dem foofu dem gisee ak moom, si seen ñoom la bokkoon. Moo doon génnee dossier yi naan deful lii Ousmane, deful lii Alfousseyni. Mollah moo traité dossier bi procès public. Tey Mollah bu yeewoo ci ñoom la bokk, tourné versé wu ne liñ doon def lii la, kon ñoomi neen la. Waaye ñoomi neen ci seen biir mën nañ ko nangul ndax nii la Pastef sosoo.
Sosoo wuñ ci xam-xam, sosoo wuñ ci xaadar, sosoo wuñ ci lenn. Depuis l'affaire Adji Sarr dañu dévier chemin. Léegi nag aujourd'hui xaalis bii génn, ñu téye ay nit 50 millions, 9 millions, nangam nangam, téye doomu Amadou Ba fi ci lii, téye Dan Sarr, ay liggéeykat, téye ñeneen, Badara Gadiaga 9 millions yoo xam dañ ko jiiñ, mu tëdd ci yor ci bracelet, atte wuñu ko.
Alors
Ndeye Khady 50 millions, 100 millions, nit ñi lekkuñu, naanuñu. Am ñoo xam dañu xeex ci projet bi, amuñu ci liggéey, ñii ñu naan amuñu fu ñu dëkk, ñii ñu dañu feebar, ñeneen dañ tàqale kook seen sago, ñii di tëj entreprise yi, di tëj lépp, di fermé wu. Am ñuy joxe 50 millions, 100 millions, 60 millions di ko jox benn jigéen, ay góor di ko yóbbul, te xam donc Mampaate kenn xameewu leen lu ñu leen xamee ci réew mi.
D'accord Abou, waxtu bi jeex na tàkk. Ça a été un plaisir comme toujours. Santati naa la.
Waaw, mais sama tali bi Tali Alioune Dieng dafa am sama benn rakk mbokku taali.
Gërëmati naa la, waaw.